بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, di julli ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen wéy ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharh kitaab aadaabil mashi ila salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak almusannifu rahimahu llahu taala ci baabul janaiz, mooy bunt bi aju ci jàngale jullee néew ak jébbal ko boromam subhanahu wa taala ak la ca aju. Kon tey dañuy tàmbalee inda qawli almusannifi rahimahullah: wa tusannu ziyaratu alquburi bila safar, li qawlihi alayhi salatu wassalaam: la tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajid, wala yajuuzu linnisa, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: la'ana allahu zaa'irati alqubur walmuttaxidina alayha almasajida wassuraja. Rawahu ahlu sunan. Wa yukrahu attamassuxu bihi walsalaatu cindahu wa qasduhu li ajli adducaa, fa hada min almunkaraat, bal min shucabi alshirki. Wa yaqulu alzaa'iru walmaaru bilqabri: assalaamu alaykum daara qawmin mu'minin, wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun. Yarxamu allahu almustaqdimiina minna wa minkum walmustaaxirin. Nasalu allaha lana wa lakum alcaafiya. Allahumma la taxrimna ajrahum wala taftinna bacdahum waghfir lana wa lahum. Kon huna rahimahullah nee na: wa tusannu ziyaaratu alquburi bila safar. Sunnaal nañ dem ziyaara ji armeel yi ci lu dul tukki. Maanaam islaam mayewul nit di laxasaay di tukki ngir ziyaara ji ay bàmmeel. Mu ni li qawlihi alayhi salaatu wassalaam, ndax wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajid. Maanaam deesul laxasaay di dàq benn bërëb ci bërëb yi ngir di fa dàq ji jaamu Yàlla wala dafa seenu barke lu dul ci ñetti jàkka yi. Ñetti jàkka yi rek nañ may nit ki laxasaayu dëgmal ko ngir jaamu Yàlla. Mooy yan? Mooy almasjidul haram ak almasjidul nabawi ak almasjid al aqsa. Mooy jàkka ja ca Kaaba ga ak jàkkay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nekk Médine ak jàkkay al aqsa bi nekk Palestine. Kon ñetti jàkka yi la islaam maye nit ki laxasaayu dëgmal ko tukki ngir lan? Ngir amal fa ak jaamu Yàlla. Lu dul loolu islaam mayewu ko. Mu ne nag: wala yajuuzu linnisaa, ay laa yajuuzu linnisaai ziyaaratu alqubur. Daganul ci jigéen ñi ñu dem ci bàmmeel yi di ko ziyaare. Loolu islaam daf leen koo tere. Mu ni li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laana allahu zairaati alqubur. Yàlla rëbb na jigéen ñi ziyaare ji bàmmeel yi. Waaye wal muttaxidina alayha almasajida, ak ñi nga xamante ni dañuy dem ba ca armeel ya, fa bàmmeel ya, di fa tabax jàkka, parce que ay armeel kenn war faa tabax jàkka. Ak ñi nga xamante ni dañ fay taal ay làmp.
Déet ngir aajo, mais ngir taaralee ko armeel yi. Ndax léeg-léeg nit mën na am aajo ci taal làmp, masalan kuy suul guddi, léeg-léeg dina soxla làmp wala déet? Dana ko soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis doon na denc néew, soxla lumière, mu woote ñu indil ko làmp bu mu niitloo. Waaye luñ jublu fii ci wax ji mu wax ni wa suraj, mooy di fa taal ay làmp ngir taaral ko comme niñ ko xamee. Loolu islam daf ko xaraamal. Mu ne xadis boobu rawahu ahlu sunan. Wa yukrahu attamassuxu bihi, maanaam sib nañ. Alkaraha huna karahatu tahrim la. Bariwaana alfuqaha lu ñuy jëfandikoo baatu alkaraha. Li ci ëpp buñ ko jëfandikoo, rawatina ñu mujj ñi, li ñu namm ci alkaraha li ëpp ci seeni wax mooy karahatu tanzih. Waaw, karahatu tanzih. Lan mooy karahatu tanzih? Mooy lu ñu sib ci ñoom, mooy loo xamante ni soo ko bàyyee imtithaalan, da nga ko bàyyi ngir jegeyoo ko Yàlla subhanahu wa taala, loolu des la ci fay, des ci am tiyaaba yow mi def loolu. Waaye soo ko defee dara du la ci fekk. Loolu mooy al makruh bu lu ëpp ci bu ko al fuqahaa jëfandikoo ci seeni téere. Waaye fii wax ji mu wax wa yukrahu huna bokkut ak karaha boobu, bii karahatu tahrim la, maanaam day xaraam ci attamassuxu bihi, mooy di raay ay bàmmeel, di leen raay. Loolu islam daf ko xaraamal. Naka noonu wasalaatu indahu, ak di julli ci ay bàmmeel. Julli ci ay bàmmeel islam daf ko xaraamal. Ban julli nan la may ci bàmmeel? Romb nañ ko ci jotaay yu weesu, mooy assalaatu alal mayit. Te waxoon na ni julli boobu lu ko wuteeg julli bi ñu wax bari na, bokk na ci yooyu ar rukuu wa sujud. Lu dul loolu may ñu la ko. Kon dafa xaraam nga julli ci ay bàmmeel. Naka noonu wa qasduhu li ajli duaa, ak di dëgmal bàmmeeli ngir di fa ñaan. Di fa ñaan mooy lan? Di fa ñaan sa soxla, di fa ñaan sa soxla, waaye dëgmal ko ngir ñaanal ña fa tëdd. Ndax loolu dañ ko aaye ci islaam? Déedéet. Liñ la tere mooy nga dëgmal bàmmeel yi dem fa di fa ñaan sa soxla, comme ñu ko ñu bari di defee. Loolu dafa xaram, parce que ki tëdd foofu moom mënalul boppam dara balay mënal dara yow. Moo tax ki gën a gàtt xel mooy ki dem ba ci ku dee bañ suul ko, mu nekk ci biir suuf, mu wëlbatiku di ko ñaan ay soxlaam. Waaw, kooku moo gën a doye di ci doomu aadama yi, ndax yow ki ngay ñaan ci boppam moom mënalul boppam dara balay mënal dara. Kon mu ni fa hada min al munkaraat, yii ci mbonte yi la bokk, ci ñaawteef yi la bokk. Jëf yi itam tasaaroo lool ci biir jullit yi. Du ñu génn réew mi ñu ne, réew mi ñu ne ku dem ci yenn armeel yi da ngay lii al musannifu di wax rahimahullah, da nga ciy teg sa bët, da nga ciy teg sa bët bu baax. Niñ di raay bàmmeel yi, ñi di fa julli, ñi di fa jàng alquran, te yooyu yépp islam daf koy interdit. Ndax lu tax loolu min al munkaraat? Waaye dafa yem, bal min shu'abi shirki. Nit ñi bokkaale gi ñu tàbbi, la leen ko yóbbe lépp mooy mbir yi ñu mel, mooy li leen islam rëddaloo ni leen yem leen fii, dañ ko dépassé, daal di tàbb ci ashirk billahi azza wa jal, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa yaqulu zairu walmaaru bilqabri, azzair ki ñëw di ziyaara ji alqabr, alqubur mooy bàmmeel yi, ak ko fa romb bàmmeel yi, da leen di ñaanal, day ñaanal ñi tëdd foofu. Gannaaw ba mu leen nuyoo ba noppi, gannaaw ba mu leen waxee assalaamu aleykum.
Daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laaxiquun. Waaw, da leen di nuyu ñoom ñi tëdd foofu, di jullit ñi tëdd foofu. Waaw, daal leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, te mooy yarhamu llahu almustaqdimina minna wa minkum walmustaxirin, nasalu Allaha lana wa lakum alaafiya, allahuma la taxrimna ajrahum wala taftinna baadahum waghfir lana wa lahum. Maanaam nga tudd ñaan gi, moo xam da nga ñëw ci biir armeel yi wala da nga romb alqubuur, nga romb bàmmeel yi. Yaqulu xafidahu llah: tusannu ziyaratu alquburi min gayri safar, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi fazuruha. Alxadiisu rawahu Muslimun an Burayda ibn alxusayb radiyallahu anhu. Kon sunnaal nañ ziyaara ji bàmmeeli ci lu dul tukki, ndax wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ci njëlbeen ñu ziyaara ji bàmmeel yi. Mu ne nag léegi fa zuruha, léegi dee leen ko ziyaare. Limaada? Ndax dañuy fàttali dee wala dañuy fàttali al axira. Kon loolu sunna la, mooy Yàlla may la nga am jot dem ci bàmmeel yi say mbokki jullit wala say jege ñaale, nga dem ziyaara ji leen. Loolu ñu sunnaal la, waaye bu mu nekk laxasaay booy def ngir naan da ngay tukki di ziyaara ji armeel yooyu wala bàmmeel yooyu. Naam, xadis boobu rawahu Muslim an Burayda ibn al-Xusayb radiyallahu anhu. Mu ne wala yajuuzu safaru min ajli ziyaara, li xadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: la tushaddu arrixaal illa ila thalathati masajid: almasjid alxaram wa masjid alrasul sallallahu alayhi wa sallam wa masjid al aqsa. Rawahu albuxaari wallafdu lahu wa Muslimun. Kon xadis bi moom nañu tudd ci matn bi sànq. Kon kenn du laxasaay di tukki jëm fenn lu dul ci ñetti bërëb yi, mooy al masjid al haram wa masjid rasul sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu masjid al aqsa. Mu ni wala tajuuzu ziyaratu alquburi linnisaa, daganul ci jigéen ñu ziyaara ji al qubur, mooy bàmmeeli, li xadiisi laana allahu zawaaraati alqubur, rawahu Tirmidi bi isnaadin xasan an Abi Hurayra. Ngir xadis bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na jigéen ñi nga xamante ni dañuy ziyaare ji bàmmeel yi. Xadis bi rawahu at-Tirmidi bi isnaadin xasan, ci càllale gu wér, an Abi Hurayra. Mu ne wa qaala baadu ahli alilmi bil jawaaz, am na ci borom xam-xam yi yu daganal jigéen dem ziyaare ji ay bàmmeel. Waaw, am na ci borom xam-xam yi ñu ni jigéen mën na dem ziyaare ji ay bàmmeel. Am nañu ay adilla nag yuñ tegtaloo, am nañu ay adilla yu bari yuñ tegtaloo yuy wane ni jigéen mën na dem ziyaare ji bàmmeel. Lakin alchaarixu huna mu ni wal adharu al manu, li gën a fes daal, li gën a fes mooy dañ leen koo tere. Dañoo tere jigéen mu dem ziyaara ji bàmmeel yi. Li hada alxadis, ndax xadis bi ñu tudd léegi, laana allahu zawaaraati alqubur. Mu ne fa inna al adhara fi lafdi zawaaraat, li gën a fes ci kàddu gi mooy zawaaraat, annahu linnisba, ay nisbatu ziyaara ilayhinna, mooy kàddu gi dañ leen ko askale ne ñoom jigéen ñi, ay zawaati ziyaara, mooy dañ leen ko askanale, ñoom ñoo ko moom. Mu di Nadiruhu ay nadiru hada alxadis, buñ ko doon nattaleeg, mën nañ koo nattaleeg waxu borom bi azza wa jal. Sunu borom nee na: wa ma rabbuka bi dallaamin lil abid, ay laysa bi di zulm aw bi mansubin ilayhi alzulm. Maanaam zawaaraat huna laysa lil mubaalaga, nekkul lil mubaalaga, maanaam ëppal ci ziyaara bi, déedéet. Mais ñi moom kàddu gi zawaaraat bi, ñu ko moom mooy ñan? Jigéen ñi ñoo ko moom. Comme Yàlla ni mu waxee moom subhanahu wa taala: wa ma rabbuka bi dallaam. Mooy moom Yàlla nekkul tooñkat, wala kenn du ko askanale maada al zulm, mooy lan? Mooy tooñ. Kon mu ne wa laysa lil mubaalaga fi ziyaara, nekkul mubaalaga fi ziyaara, mooy ëppal ci ziyaara, kama dakarahu baadu man ajaza ziyarata nisaai lil qubur, comme ni ko ñenn ci borom xam-xam yi daga na leen jigéen mën na ziyaara ji bàmmeel. Loolu wax ju yaatu la, borom xam-xam yi xëccoo nañ ci, waaye nee na lii mooy al azhar, mooy dañ leen koo tere. Mu ne wa aydan lima fi nisaai min addaaf, bokk na ci yooyu mooy jigéen dafa faible, waaw, min addaafi wa qillati sabr an albukaai wa niyaaxa. Jigéen dafa néew ak muñ ci jooy ak ci yuuxu, ku ci néew doole la. Waaw, moo tax islaam tere leen ñu dem di ziyaare ji bàmmeel yi. Moo tax fii mu ne fa inna al qawla bil man'i axwatu, maanaam wax ji ñëw ni jigéen dañ koo tere mu ziyaare ji bàmmeel yi, wax jooju mooy wax ji gën a dal xel. Limaada? Mu ne li anna almar'ata ida tarakat ziyarata lam yafutha illa amrun mustahab. Tey jigéen su bàyyi woon dem ziyaare ji alqubur, lu mu bàyyi? Mbir mu ñu sopp, ah, comme niñ ko waxee ci matni bi, wa tusannu ziyaratul qubur. Léegi su bàyyee ziyaratul qubur, lan la bàyyi? Amrun mustahab. Wa ida xasalat minha ziyara taarradat lil laana. Su fekkee nag dafa dem def ziyaara boobu, mooy gaaral na boppam lan? Rëbbum Yàlla subhanahu wa taala. Kon li gën a dal xel mooy mu bàyyi lan? Mu bàyyi ziyaara bi. Te effectivement ñi wax wax ji ñoo seen wax wajih, ndax ñun ñëpp xam na ni jigéen, waxuma la sax bàmmeele, mais néew bi ne ci wetam nii rek mënta am sabr, waxuma la nag mu dem fa néew ya tëdd. Naam. Mu ni wa xadiisu laana allahu zairata alqubur walmuttaxidina alayha almasajida wassuraja fi isnaadihi Abu Salih Badan wa huwa daif mudallis, undur alsilsila daifa lil Albani. Mooy xadis bi almusannifu indi ci matn bi, xadis boobu dafa daif, xadis bi dafa daif. Naam. Mu ni laa yajuuzu altamassuxu bilqabr, daganul ñuy lan? Ñuy raay bàmmeel yi. Hada laa yajuuz, li anna dalika min wasaili shirki, ndax loolu jumtukaay la bu la mën a yóbbu ci lan? Ashirk. Wa kada qasduhu lissalaa, naka noonu dëgmal ko ngir julli. Ay bàmmeel kenn du fa julli, aw duaau indahu, wala di fa ñaan. Ay bàmmeel kenn du fa ñaan lu dul ñaanal ka fa tëdd. Qaala annawawiyu rahimahullah fi almajmuu sharxu almuhadab, Annawawi dafay wax rahimahullah fi sha'ni masxi wa taqbili jidaari qabrihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci raay ak fóon miiru bàmmeelu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Annawawi lan la wax rahimahullah? Mu ni wala yaxtarru bi muxaalafati kathirin min alawaami wa ficlihim dalik. Mu ni bul woru ci lu bari ci alawaam di wuute ak li ñëw ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bul woru ci seen jëf jooju mukk abadan.
Mu ni fa inna al iqtidaa wal amala innama yakunu bil ahadithi wa aqwali al ulama. Mu ni lii di roy ak jëfe mi ngi nekk ci lan? Mi ngi nekk ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak waxu borom xam-xam. Mu ni wala yaltafitu ila muhdathati al awaam wa gayrihim wa jahalatihim. Maanaam bul gestu li ñu sos te al juhaal mooy ñi xamul sos ko, bul gestu loolu, bu ko gestu. Mu ni wa qad thabata fi saxiixayni an Aisha radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ahdatha fi diinina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa fi riwayatin li muslimin: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Mu ne ñëw na ci saxiixayn ci xadiisu Aïcha, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni da ngaa sos fii diinina haada, ci diine ji mu indi moom alayhi salaatu wassalaam, lu ci bokkul, nee na lool des la koy delloo. Mu ñëw ci beneen riwaaya li Muslim, mu ni man amila, ku jëf bépp jëf boo xamante ni amoo ci ndigalu islaam, amoo ci ndigalam moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa huwa rad, des la koy delloo. Naka noonu wa an Abi Hurayra, ñëw na ci xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la tajcalu qabri ciidan. Bu leen jël sama bàmmeel bii def ko palaasu feet, ay place bu ngeen di daje mu nekk feet, déedéet, bu leen def loolu. Mu ni wa sallu alayya, na ngeen julli ci man, na ngeen julli ci man, fa inna salaatakum tabluguni xaytuma kuntum. Julli leen ci man fu ngeen mën a nekk, ndax yéen fu ngeen mën a nekk rek su ngeen jullee ci man, seen julli dafay yegsi ci moom alayhi salaatu wassalaam. Foo mën a nekk nag, Sénégal nga nekk, Guinée nga nekk, mamlaka nga nekk, foo mën a nekk julli ci moom alayhi salaatu wassalaam. Foo mën a jullee ci moom, julli googu day dees ko koy jotali moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis boobu rawahu Abu Daawud bi isnaadin saxiix. Mu ne wa qaala Alfudayl ibn Iyaad rahimahullah ma maanaahu. Alfudayl ibn Iyaad dafay wax ci wax joo xamante ne maanaa bi mooy ittabi turuq alhuda, toppal yoonu njub, ay toppal yoonu ñu la jiitu ci yoon yi, toppal seen yoon. Wala yadurruka qillatu saalikin, bum la lor wala bum la tiis ci ñi néew ñu topp yoon woowu, parce que yoon woowu ñu ko topp dañoo lan? Dañoo néew, hum xuraba, dañoo néew lool. Lool nag bum la lor, bum la tiis tamit. Mu ni wa iyaaka wa turuqa dalala, maa ngi lay maytandikuloo yoonu ñi sànku, maanaam ñi bàyyi yoon woowu mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saxaabaam, créé seenu yoon, maa ngi lay maytandikuloo yoon woowu. Mu ne nag wala taxtar bi kathrati alhaalikin, bul woru nag ci bari ñi alku, maanaam ñi topp yoon woowu. Mu ne nag moom rahimahullah, wa man xatara bi baalihi an almasxa bilyadi wa naxwahu ablagu fi lbarakati fa huwa min jahalatihi wa gaflatihi. Maanaam ku jàpp ne almasx bilyadi, ñëw ba ci xabrom boobu moom alayhi salaatu wassalaam, nga raay ko ak sa loxo wala yu ni mel, moo gën a jote ci albaraka, ci barke, nee na loolu ci sa cànkute la, sa ñàkk xam la ak sa càggante. Li anna albarakata, mu ne lii di baraka, albaraka innama hiya fi ma waafaqa alshar, albaraka mi ngi nekk ci li dëppoog sharia, albaraka mi ngi nekk ci li Yàlla jàngalee ko bi yonentam moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne na wa kayfa yabtagi alfadla fi muxaalafati alsawaab, am nit ki naka lay sàkkoo ngëneel ci wuuteeg njubu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Doo masa am ngëneel, doo masa am ngëneel. Intaha kalaamuhu rahimahullah, foofu la kàddoom yem.
يقول حفظه الله: مما ورد في الدعاء عند زيارة القبور حديث بريدة بن الحصيب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر، فكان قائلهم يقول: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية. Kon ci xadis bi di xadisu Burayda ibn al-Xusayb, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jàngale boo demee ci bàmmeel yi di leen ziyaare, naka nga leen di nuyoo ak loo leen di ñaanal. Mu ne qaa'iluhum, aji wax ji dafa daan wax naan: assalaamu aleykum ahla diyaar min almuminin walmuslimin, wa inna insha allahu la laaxiquun, asalu allaha lana wa lakum alaafiya. Rawahu Muslim. Naam. Gannaaw gi rahimahullah dafay def li ñu tuddee istidraad. Al istidraad, al istidraad mooy aji wax ji di wax ci benn sujet ba ci yàgg mu génn ko dugg ci beneen sujet boo xamante ni dafa am munaasaba ak sujet bi mu nekkoon, su ca paree mu delluwaat ca lam nekkoon. Loolu mooy al istidraad. Fii dafa tudd lu aju ci nuyoo, mu taxaw dugg ci ay teggin, teggin yu aju ci wàllu nuyoo ak yéeglu ak óbbaleeg yéegloog yu ni mel, doog a tëjee bunt bi ci lim nekkoon, mooy baabul janaiz. Moo tax fi rahimahullah mu ni wa yuxayyaru bayna taarifihi wa tankirihi fi salaamihi ala alxayyi, wa ibtidaauhu sunna wa radduhu waajibun, walaw sallama ala insanin thumma laqiyahu thaniyan wa thalithan aw akthara sallama alayhi. Huna nee na wa yuxayyaru, ay yuxayyaru almuslim, jullit bi dañ koo tànnloo bayna taarifihi wa tankirihi fi salaamihi, maanaam mu taarif wala mu tankiir. Lan mooy ak taarif? Mooy mu dugal alif ak laam ci assalaam. Mu ni maada? Assalaamu, al alif wal laam. Wala mu tankiir ko, mu xadaf alif wal laam, mu wax leen salaamun aleykum. Anta muxayyarun fi hada, lakin ala alxayyi, ci ñi dund. Amma ñi dee moom, romb nañ ko sànq foofu moom, aywa. Kon ñi moom wax ji mooy al ahya, ñi dund. Moo tax fii mu ne wa yuxayyaru bayna taarifihi wa tankirihi fi salaamihi ala alxayyi. Mu ne wa ibtidaauhu sunna, ay ibtidaau salaami sunna. Loolu mooy qawlu jumhuril ulama. Jumhurul ulama dañoo wax ni al ibtidaau bisalaami sunna, mooy tàmbalee nuyoo. Wa radduhu waajib, fay nuyoo moom daa war, dafa war, dafa war. Lan mooy sunna la? Mooy bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bàyyi. Mais am na ñu wax jeneen wax ju wuuteeg wax ji. Am na ñu ni ibtidaau assalaami aydan waajib, dafa war. Minhum cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah, bokk na ci ñoom ñu tegtaloo xadiisu Abi Hurayra inda Muslim rahimahullah. Foofu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dani xaqul muslimi ala almuslimi sittun. Aqu jullit bi ci moroomu jullitam juróom benn la. Qiila ma hunna ya rasulallah, ñu laaj ko yan la. Mu tàmbale ida laqiyahu fa sallim alayhi. Mooy bu dajeeg moom fa sallim alayhi, na ko nuy. Ñu ni alxaq, kalimat alxaq fi alxadis tufiidu maada? Tufiidu alwujub. Wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xaqun ala almuslimi, xaqul muslimi boog ala almuslimi, wax jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Ñu ne loolu tufiidu maada? Al wujub. Kon loolu ak wuute la ci ñoom, lakin jumhurul ulama dañuy wax ni ibtidaau salaam maada? Sunna, comme ni ko al musannifu waxee rahimahullah. Amma radd moom werante wuñ ci ni waajib, dafa war. Wa radduhu waajibun, fay nuyoo moom dafa war. Ku la nuyu dafa war nga lan? Nga fay ko. Mu ni nag walaw sallama ala insanin, su nuyu woon doomu aadama, thumma laqiyahu thaniyan, mu wëlbatiku waat dajeeg moom ñaareelu yoon, wa thalithan, ñetteelu yoon, aw akthar, wala lu ëpp lool, sallama alayhi, daf koy nuyu. Nuyu nga ko, génn dajewaat ak moom, am lu dox seen diggante, da nga koy nuyuwaat. Wa hakada, saa boo dajewaat ak moom nga nuyu ko. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: awrada alcheikhu bacda dikri alsalaami ala ahli alqubur jumlatan kabiratan min aadaabi alsalaami walistidani waltathaaubi walcutaasi istidraadan. Mu ne alcheikhu huna rahimahullah dafa tudd jumla, tudd mboole seen lu bari ci ay tegginu nuyoo ak yëglu. Yëglu maanaam yëglu balaa ngaa dugg kër jàmbur, ak lu aju ci obbali, naka noonu tis sooli. Loolu nag la ko def istidraadan, comme li ma wax léegi, dina dellusiwaat ci baab bi. Mu ni awaluha, bi ci njëkk mooy ann al muslima, jullit bi ci boppam, muxayyarun fi salaamihi ala alxayi, maanaam jullit bi dañ koo tànnloo ci nuyoom ci kiy dund, bi taarifi wa tankiir. Waaw, wal maana annahu yaqulu fi salaamihi assalaamu alaykum bil alifi wallaam, assalaamu alaykum bil alifi wallaami, wala bi alifin wa laamin, aw salaamun alaykum, wala mu wax salaamun alaykum biduni al alifi wallaam. Anta muxayyar, dañ laa tànnaloo ci ñaar yooyu benn. Mu ne waqad jaati sunnatu bi hada wa hada, maanaam ñaar yëpp ñëw na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon anta muxayyar. Naka noonu wa ibtidaau salaami mustahab kama inda aljumhur. Nee na tàmbali nuyoo moom mustahab, lu ñu sopp la. Mu ne wa xayru lmutalaqiyayni alladi yabda'u bisalaam. Ñaar ñi daje, ki gën ci ñoom mooy ki njëkk a nuyoo, kooku moo gën ci ñoom. Waaw, ñaari nit daje na, ñaari jullit, ki gën ci ñoom ñaar mooy ki njëkk a nuyu. Mu ni wa raddu waajibun, amma radd moom waajib, dafa war. Limaada? Mu ne li qawlihi, li qawlillahi azza wa jal: wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Sunu borom azza wa jalla nee na bul leen nuyoo ci nuyoo, bul leen nuyoo ci ab nuyu, nee na na ngeen nuyoo ci lu gën nuyoo boobu ñu leen nuyu, aw rudduha, bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk, na nga delloo la la waaji nuyoo, waaye delloo ko ca nam gën a rafetee, loolu mooy li gën. Wa ida laqiya almuslimu axaahu, jullit nag bu dajeeg mbokkam jullitam, sallama alayhi, da koy nuyu. Wa kullama takarrara liqaau, saa bu daje bi répété woo, walaw kaana an qurbin sallama alayhi, donte lu jege la, donte lu jege la. Maa ngi fii ci biir jàkka ji, génn naa ba ci ginnaaw miir bi nii, ma duggaat, bu ma ñëwee dama lay nuyu. Walaw kaana an qurbin sallama alayhi, li xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: ida laqiya ahadukum axaahu falyusallim alayhi, fa in xaalat baynahuma shajaratun aw jidaarun aw xajarun thumma laqiyahu falyusallim alayhi aydan. Rawahu Abu Daawud bi isnaadin saxiix. Xadiisu Abi Hurayra bi loolu lay tegtale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida laqiya ahadukum axaahu, su kenn ci yéen daje teeg mbokkam julitam, Fal yusallim alayhi, na ko nuyu. Fa in xaalat baynahuma shajara, su fekkee dafa dox seen diggante ñoom ñaar ak garab, garab gaa ngi nii, ñi ngi seq maag yow toog fii, ma nuyu la, gannaaw gi ma ñëwaat ba ci gannaaw garab gi am fi soxla di ko lijjanti, bu ma ñëwaatee ci yow dama laa war a nuyuwaat. Waaw, miir dox na ma sama digganteeg yow, su ma dellusiwaatee dama la war a nuyu. Xeer dox na sama digganteeg yow, su ma dellusiwaatee dama la war a nuyu. Kon moo tax bu ni yii yëpp bu doxee ci digganteem ak moom mu dellusiwaat, na ko nuyuwaat. Fal yusallim alayhi aydan. Xadis bi rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix. Yaqulu rahimahullah: wala yajuuzu alinxinaau fi salaam, wala yusallimu ala ajnabiyatin illa ajuzin la tushtaha, wa yusallimu inda alinsiraafi, wa ida daxala ala ahlihi sallam wa qaal: allahumma inni as'aluka xayra almawliji wa xayra almaxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala Allahi tawakkalna. Kon fii nee na wala yajuuzu linxinaau fi salaam, daganul, hada la yajuuz, mooy di nuyoo di sëgg. Loolu islaam daf ko tere, ndax loolu da cee nekk toroxlul ak suufeellul, te loolu kenn yelloo ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu Yàlla rek moo ko yelloo. Moo tax Yàlla yoonal maada ar rukuu fi solaa, mooy sëgg jàpp say bëti oom. Loolu Yàlla rek moom moo ko yelloo, moo tax Yàlla yoonal ko fi solaa subhanahu wa taala. Naka noonu wala yusallimu ala ajnabiya, du nuyu jigéenu jàmbur, du ko nuyu. Mu ne nag illa ajuzin la tushtaha, lu dul nag màgget goo xamante ni moom kenn seenuwul ci moom bànneex. Waaw, am na koo xamante ni moom xalaas ay mbiram féete na boor. Waaw, kooku mënulaa fitnaal ci nga nuyu ko mu fay la ak yu ni mel. Xatta waxtaan dox sa digganteeg moom sax mënoo cee jëlee lan, mënoo cee jëlee fitna, ndax la ñuy seenu ci fitna yépp nekkul ci moom. Maanaam wàllam wéy na, li wolof yi wax, wàllam wéy na. Lu boobaa moom islaam may na la nga nuyu. Mu ni wala yusallimu inda wa yusallimu boog inda linsiraaf, su nekkee ci jotaay bay bëgg a dem day nuyu. Toog na ci jotaay bi ba ci yàgg mu bëgg a ñibbi dellu fa mu jóge woon, bu boobaa ñam toogal da leen di nuyu doog a dem. Naka noonu wa ida daxala ala ahlihi sallam, su duggee ci njabootam dafay nuyoo. Wa qaal, mu wax: allahumma inni as'aluka xayra almawliji wa xayra almaxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala Allahi tawakkalna. Mu wax hada duaa, mu wax hada duaa, donte duaa bi dana ñëw ci kanam luy wane ni dafa lan wérul, xadis bi mu ñëw dafa daif, xadis bu daif la. Yaqulu xafidahu llah: la yajuuzu lilxinaau fi lsalaami lima fihi min dullin wa xuduucin li gayri llah. Kon daganul nit ki def al inxinaa, mooy buy nuyoo di sëgg, loolu daganul, ndax li ci nekk ci al dhul wal xuduu mooy suufeellu ak toroxlul keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu Yàlla moo ko yelloo. Mu ne li xadiisi Anas radiyallahu anhu qaal: qaala rajulun ya rasul allah, الرجل منا يلقى أخاه أو صديقه أينحني له؟ قال: لا. قال: أفيلتزمه ويقبله؟ قال: لا. قال: أفيأخذ بيده ويصافحه؟ قال: نعم. رواه الترمذي وحسنه، وفي إسناده ضعف، انظر السلسلة الصحيحة للألباني. Mu ne li tegtal loolu mooy xadiisu Anas, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ni benn waay dañuy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci ñun day dajeeg mbokkam Wala xaritam, ndax da koy sukkal wala da koy sëggal bu fekkee daf koy nuyu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko déedéet, du ko def, du ko def. Mu ni ko naka noonu ndax day taqoog moom fóon ko? Mu ni ko déedéet, du ko def. Mu ni ndax day jàpp ci loxoom musaafaxa, mooy saafonteeg moom? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko naam, naam, loolu mën na ne ay dagan na ci moom mu nuyu ko saafonteeg moom. Amma lin xinaa moom, mu ni loolu laa yajuuz, daganul, du ko def. Xadis boobu rawahu Tirmidi wa xassanahu, waaye fi isnaadihi daaf, càllaleg xadis bi dafa am ak lompoñ. Loolu bu ñu delloo ci silsila saxiix lil Albani dinañ ko gis rahimahullah. Mu ne wala yulqa salaamu ala ajnabiya, du nuyu ajnabiya, du nuyu jàmbur ci moom, jigéenu jàmbur ci moom du ko nuyu, illa ajuz, lu dul nag màgget boo xamante ni laa tushtaha, kenn seenawul ci moom bànneex, kooku mën na ko nuyu. Lu tax nag ñu tere assalaam ala al ajnabiya? Lan moo tax? Mu ni li anna assalaama qad yajurru ila alkalaam alladi yatarattabu alayhi fitna. Maanaam boo nuyoo, nuyoo boobu mooy jur lan? Mooy jur wax. Maanaam wax li koy indi mooy nuyoo, nuyoo après nuyoo wax. Wax jooju lan moo ci tofu? Maada? Fitna, fitna. Waaye nag dañuy wax ni bu fekkee aajo taxaw na, maanaam aajo taxaw na, bu boobaa moom mën nga koo nuyu, nga yem ci aajo boobu. Masal inda al muamala, jëflante, masal jigéen juy jaay, soxla nga jënd ci moom, boo ñëwee laa baas nga nuyoo, mu jaay la nga ñibbi. Waaw, maanaam inda al muamala yenn ci borom xam dañuy wax ni hada la basa bi. Amma mujarrad salaam faqat moom, loolu moom du ko def, du ko nuyu, parce que nuyoo mooy indi fay, fay mooy indi lan? Jàmma sante, jàmma sante mooy indi maada? Mooy indi waxtaan, wala déet? Te boobaa day indi baab maada? Day ibbi baabu fitna. Te jullit moom dafa war a daw buntu fitna. Wa yusallimu inda al insiraaf, buy tàggatoo di dem day nuyoo, li xadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida intaha ahadukum ila almajlisi falyusallim, fa ida arada an yaquuma falyusallim, fa laysat al ula axaqu min athaniya. Rawahu Abu Dawud bi isnaadin xasan. Buy tàggatoo dafay nuyoo, ngir xadis Abi Hurayra bi radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida intaha ahadukum ila almajlisi falyusallim. Maanaam kenn ci yéen bu ñëwee ba ci mbooloo mi, yegsee ci mbooloo mi, na nuyoo. Su bëggee jug dem tamit na nuyoo, ndax nuyoo bu njëkk bi kat gën te yell ñaareelu nuyoo bi, maanaam ñoo yem. Ni ngay nuyoowee boo yegsee ci jotaay bi, booy dem tamit noonu ngay nuyoowaate, ndax ñaari nuyoo yi ñoo yem. Naam. Xadis boobu rawahu Abu Dawud bi isnaadin xasan. Mu ne yadullu lissalaami ala al ahli ida daxala alayhim umumu al adilla addallati ala badli salaam. Maanaam li tegtale ni boo duggee sa njaboot da ngaa war a nuyoo, loolu li koy tegtale mooy umumul adilla, mooy tegtali ñëw di wax ci nuyoo. Tegtal yooyu yëpp daf koy tegtale ni boo duggee sa njaboot da ngaa war a nuyoo. Naka noonu wa yadullu li dalika xadisu Abi Umama, xadisu Abi Umama ba léegi Albahili radiallahu anhu fi sunani Abi Daawud daf koy tegtale bi isnaadin xasan. Qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: thalathatun kulluhum daaminun ala Allahi azza wa jal, wa thalithuhum wa rajulun daxala baytahu bisalaamin fa huwa daaminun ala Allahi azza wa jal. Naam. Xadis bi day tegtale ni di soññe ci boo duggee sa njaboot nuyu leen.
Mooy xadiisu Abi Umaama bi Albahili radiallahu anhu, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetta ngi nii Yàlla moo leen garantil, Yàlla moo garantil ci yewenal seen mbir subhanahu wa taala. Ñett ñooñu bokk na ci, nee na wa rajulun daxala baytahu bi salaam, mooy ko xam dafa dugg biir këram nuyoo, bi dugg ci biir këram mu nuyoo. Nee na fa huwa daaminun ala Allahi azza wa jal, kooku Yàlla moo ko garantil ci yéwénal ay mbiram, defar ay mbiram, barkeel ay mbiram moom subhanahu wa taala. Naka noonu wa xadiisu Anas radiallahu anhu qaal qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya bunayya ida daxalta ala ahlika fa sallim yakunu barakatan alayka wa ala ahli baytik. Rawahu at-Tirmidi wa fi isnaadihi daaf. Naka noonu xadiisu Anas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dane ko yaa bunayya, ey yow sama doom, ey yow sama doom, ida daxalta ala ahlik, soo duggatee sa njaboot, fa sallim, na nga nuyoo. Ko defee nuyoo boobu nekk leen barakatan alayka, nekk barke ci yow, waaye nekk barke ci sa njaboot. Xadis bi rawahu Tirmidi, lakin fi isnaadihi daaf, ci léegi dafa lompoñ. Naka noonu wa duaa alladi dakarahu cheikhu jaa fi sunani Abi Daawud wa fi isnaadihi daaf. Waaw, mooy allahumma inni asaluka xayra almawlidi wa xayra almaxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala Allahi tawakkalna. Xadis bi lay wax ni dafa daif. Naam. Yaqulu rahimahullah wa tusannu almusaafaxa li xadiisi Anas wala yajuuzu musaafaxatu almar'ati wa yusallimu ala alsibyaani wa yusallimu alsagiiru walqaliilu walmaashi walraakibu ala diddihim. Kon fii nee na sunnaal nañ almusaafaxa. Almusaafaxa mooy lan? Mooy saafonte, li wolof yi wax saafonte, nuyoo saafonte, loolu sunna la. Li xadiisi Anas, waaw, xadiisu Anas, Anas bi ko Qataada laaje radiallahu anhuma ni ko ndax saaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañ saafonte? Mu ni ko naam, doon saafonte kay. Kon loolu ci sunna la bokk, mooy nuyoo saafonte, joxante loxo saafonte, loolu ci sunna la bokk. Waaye wala yajuuzu musaafaxatu al mar'a, daganul ñu musaafaxa nag saafonte kan? Jigéen. Ban jigéen? Al mar'atu al ajnabiya. Amma nag al maxaarim moom, loolu moom jaayis de, ah, loolu dagan na, waaw, loolu dagan na. Kon wala yajuuzu musaafaxatu al mar'a ay al ajnabiya. Naam. Wa yusallimu ala sibyaan, bu romb ay xale mu nuyu leen, loolu ci sunna la bokk. Wa yusallimu sagiiru walqalilu walmaashi walraakibu ala diddihim. Waaw, sallimu sagiir, alsagiir mooy nuyu kan? Mooy nuyu alkabir. Ah, alqalil ñan ñoo koy nuyu? Alkathir. Almaashi kan moo koy nuyu? Ah, arraakib. Ah, warraakib, arraakib kan moo koy nuyu moom? Ah, ah, tayib, arraakib li mu bëgg a wax mooy ñii ñëpp contraire bi ñoo leen di nuyu. Masalan almashi mooy nuyu arraakib, non, arraakib mooy nuyu almashi, arraakib ki koy almashi ki koy nuyu mooy arraakib, alsaghir ki koy nuyu mooy alkabir, alqalil ñi leen di nuyu mooy alkathir. Ah, loolu la bëgg a wax. Mais arraakib moom bu ngeen xamee, bu ngeen xamee ku koy nuyu ngeen wax ma arraakib, parce que arraakib daanaka moo féete kaw kiy dox, féete kaw ki toog. Voilà. Yaqul xafidahu llah yadullu istihbaabi Almusaafahati ma jaa fi saxiix albuxaari an Qatada qaala qultu li Anas akanat almusaafahatu fi ashaabi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala naam. Kon li ma tudd léegi mooy xadis bi ñëw ci saxiix albuxaari, day wane ni almusaafaxa mooy saafonte ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la bokk, ndax saxaaba yi dañ ko daan def. Mu ni wa yadullu li adami jawaazi musaafaxati almar'a xadiisu Umayya bintu Raqiqa radiyallahu anha qalat ataytu annabiya sallallahu alayhi wa sallam fi niswatin min al ansar nubaayicuhu wa fihi qawlu annabiyi sallallahu alayhi wa sallam inni la usaafixu nnisaa. Li wane ni ñàkk a dagan saafonteeg jigéen mooy góoru jàmbur du jox loxo jigéenu jàmbur. Hada la yajuz. Amul ci benn mansib booy mën a nekk loolu di la dagan. Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xamante ni ku nekk njiit ci diine ci àdduna moo la féete kaw. Njiit la woon ci diine, njiit la woon ci mbiru àdduna moom alayhi salaatu wassalaam, te mos a jox jigéen du ko daganul loxo alayhi salaatu wassalaam. Kon bul woote woo benn ndombal tànk wala naan damaa ñàkk pexe wala autorité laak yooyu, maa yajuuz. Loolu daganu. Léeg-léeg nga gis ñenn ñoo xam dañuy yóotu yenn poste yi, gis naa ko ci yenn jàngalekat yi doon jàngale ba ci yàgg ñu proposé leen poste mufattish. Mufattish mooy lan? Nu ñu koy waxee, ñu ngeen koy waxee ci yéen al mufattish? Ah, mufattish mooy ñuy dem ci kala inspecteur. Waaw, am na ci ñu yegg ci naan ana mu tar ba yegg ci musaafaxa ak lan ak jigéen ñi, parce que am na fay yegg dañ lay yebal nga dem, buñ la yebalee nga dem ci yenn jotaay yi amoo droit ci ñoom di distinguer, di nuyu ñii di bàyyi ñi abadan. Loolu maa yajuuz, dagan. Jox jigéen loxo bu la jox boo loxo jigéen bu la daganul moom laa yajuuz. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ba koy jigéen dikkalee di jaayanteeg moom, lu mu leen wax bokk na ci lem leen wax mooy inni la usaafixu nisa, man duma saafonteeg jigéen. Kon musaafahatu almaratu al ajnabiya hada la yajuz, loolu daganul. Xadis boobu rawahu annasai bi isnaadin saxiix. Naka noonu wa yusallimu ala sibyaan li xadisi Anas ibni Malik radiallahu anhu, bu romb ay xale daf leen di nuyu ngir xadisu Anas radiallahu anhu annahu marra ala sibyaanin fa sallama alayhim, dafa romboon ay gone mu nuyu leen. Wa qaala kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yafcaluhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan romb ay gone daf leen di nuyu, ndax loolu ci sunna la bokk. Romb ay xale taxaw jël sa temps nuyu leen, kaf ak ñoom, hada min as-sunna. Bokkul ci sunna kon nga am dëgërte ci ay gone di leen fitnaal, hada laysa min as-sunna. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokkoon ci sunna mooy bu dajeek xale yu ndaw yi nuyu leen, wal leen kanam gu leer, moom alayhi salatu wassalaam. Ba Anas doon ko roy ci loolu. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mu nee na wa yadullu salaamu alsagiru walqalilu walmaashi walraakib ala diddihim xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yusallimu arraakibu ala almaashi. Arraakib mooy nuyu kii dox, walmaashi ala alqaacid, kii dox mooy nuyu ki toog, walqalilu ala alkathir, ñi bari ñooy nuyu ñu néew. Kon nii la ñëwee ci sunna. Ñu néew ñooy nuyu ñu bari, walqalilu ala alkathir. Walqalilu ala alkathir, ñu néew ñooy nuyu ñu bari. Tayib, leer na. Waadix wala dafa juum? Noonu la, hakada jaa fi alxadis, walqalilu ala alkathir, maanaam ñu néew ñi ñooy nuyu Ñooy nuyu ñu bari ñi. Parce que bu ngeen seetantalee, ar-raakib moo nuyu alal maashi, ndax moom moo nekk lan, moo ko lan, moo ko tiim, moo ko gën a nekk ci nooflaay. Ah, wal maashi ala al qaa'id, kii dox tamit mooy nuyu ki toog. Wal qalilu ala al kathir, noonu la ñëwee ci xadis bi. Naam, rawahu al Buxaari wa Muslim. Wa xadisuhu yusallimu alsagiru ala alkabir walmaaru ala alqaacid walqalilu ala alkathir, rawahu albuxaari. Loolu ba léegi xadiisu Abi Hurayra ba léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yusallimu alsagiru ala alkabir. Alsagir mooy nuyu alkabir, xale bi mooy nuyu mag. Walmaaru, ki romb mooy nuyu ki toog. Walqalilu ala alkathir, waaw, ñu néew ñooy nuyu ñu bari. Rawahu albuxaari. Xaana alwaqt. Naam. Yaqul rahimahullah: wa in ballagahu rajulun salaama axara ustuxiba lahu an yaqula alayka wa alayhi salaam. Wa yustaxabu likulli waxidin min almutalaqiyayni an yaxrisa ala alibtidaai bissalaam, wa yazidu fi rraddi walibtidaai ala qawlihi, wala yazidu fi rraddi wala alibtidaai ala qawlihi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon fii nee na rahimahullah: wa in ballagahu rajulun salaama axara ustuxiba lahu an yaqul. Maanaam su fekkee dafa am ku ko jottali nuyoo kaneen, maanaam kenn ñëw na ni la diw mi ngi lay nuyu, diw mi ngi lay nuyu, maanaam yóbbante nuyoo, nee na sopp nañ ci moom mu daal di koy wax, delloo ko, fay ko nuyoo, ni ko alayka wa alayhi assalaam. Ah, alayka wa alayhi, su fekkee ki ko nuyu góor la, bu dee jigéen la mu ni wa alayha assalaam, mu changé damir bi. Kon mën nga ni ko alayka, ah, fekk ki la jottali xabar bi góor la nga ni ko alayka, bu dee jigéen la nga ni ko alayki, ah, góor la nga ni ko alayka wa alayhi assalaam, jigéen la nga ni ko alayki wa alayha assalaam. Sopp nañ ci yow nga wax loolu. Wa yustahabu, sopp nañ li kulli waxidin min almutalaqiyayni, ci ñaar ñu daje, ñaari jullit yu daje, ku nekk ci ñoom ñaar an yaxrisa ala alibtidaai bisalaam, ñu xir ci ku nekk ci ñoom ñaar tàmbali nuyoo, maanaam nga xirub njëkk koo nuyu. Mu ne nag wala yazidu fi raddi wala alibtidaa ala qawlihi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moo xam da ngay tàmbali nuyoo wala da ngay fay, bul dépassé kàddu gi, bul dépassé nuyoo bi mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bul dépassé wa barakatuhu, ndax nuyoo foofu la yem, amul ndollent. Loolu nag am na wax ju ci ñëw, mooy waxu yenn ci borom xam-xam yi. Waaye musannifu rahimahullah nee na kàddu gi moom du ci dolli lenn, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, moo xam moo tàmbali nuyoo bi, moo xam mooy fay. Yaqulu xafidahullah: yadullu li dalika xadisu Anas radiyallahu anhu qaal: jaa Jibrilu ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa indahu Xadija wa qaal: inna Allaha yuqri'u Xadijata assalaam. Faqaala inna Allaha huwa, faqaalat inna Allaha huwa assalaam wa ala Jibril assalaam wa alayka assalaam wa rahmatullah. Rawahu annasaa'i fi amali alyawmi wallayla. Kon mu ni lii tegtale loolu mooy xadisu Anas, mu ni Jibril dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk fa sunu yaay Xadija, na ko Yàlla gërëm. Mu ni ko waxal Xadija mii ni ko Yàlla de mi ngi koy jottalib nuyoo.
Sunu yaay Xadija radiallahu anha ni Yàlla de mooy jàmm, moom kenn du ko ñaanal jàmm subhanahu wa taala, li annahu huwa assalaam. Waaye wa ala Jibril assalaam, mu ñaanal Jibril salaam, ñaanal ko jàmm. Waaye mu ni borom këramam mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni ko wa alayka assalaam wa rahmatullah. Xadis boobu rawahu an-Nasaa'i fi amali al-yawm wal layla bi isnaadin xasan. Wa fi saxiix al-Buxaari wa Muslim an Aïcha radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawman, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax benn bis ni ko yaa Aish, yaa Aish, hada Jibril yuqri'uki assalaam, fa qultu alayhi assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, tara ma la ara, turidu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, ci saxiixul Buxaari Muslim ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dane ko yaa Aïch, kii de Jibril la, boobu mi ngi koy seen moom alayhi salaatu wassalaam, mi ngi lay jottali nuyoo. Nee na ma tontu ko ni ko moom de alayhi assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw, alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu fay ko nuyoo. Mu ne ko nag tara ma la ara, yow yonent Yàlla bi da ngay gis lu ma dul gis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Jibril, waaye moom mënu koo gis radiallahu anha. Naam, nee na wa yadullu li fadli lbaadii bisalaam, li wane ngëneel gi nekk ci tàmbali nuyoo, njëkk a nuyoo, mooy qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalath yaltaqiyaani fa yasuddu hada wa yasuddu hada wa xayruhuma alladi yabda'u bissalaam, rawahu albuxaari wa Muslim an Abi Ayub radiyallahu anhu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daganul ci benn jullit mu gàddaay mbokkum jullitam ci lu ëpp ñetti fan, ñuy daje, kii du mooyu kii, kii du mooyu kii. Waaw, waaye nag ki gën ci ñoom ñaar ñooñu, ñaari mbokk yooyu, ki gën ci ñoom ñaar mooy ki nga xamante ni mooy ki njëkk a nuyoo, kooku mooy ki ci gën. Xadis bi rawahu al-Buxaari wa Muslim an Abi Ayyuba radiyallahu anhu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam inna awla nnaasi billahi man bada'ahum bissalaam, rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a jige nit ñi ci topp Yàlla subhanahu wa taala mooy kiy tàmbale ci ñoom nuyoo, maanaam kiy njëkk a nuyoo. Xadis boobu rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix. Kon xadis yëpp day tegtale ngëneel gi nekk ci njëkk a nuyoo, donte sa mbokkum jullit gis nga ci moom benn taxawaay bu mu warta taxaw, bu mu warta taxawee, mooy di la jéem a dog. Yow foo dajeeg moom tàmbalee ci nuyu ko, ndax ifshaau salaam mooy tasaare nuyoo, dafay jur ay yiw yu baree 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 bare. Mu ni nag wa kayfiyatu salaam, ni ñu nuyoo mooy lan? Mooy an yaqula assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mooy booy nuyoo nga wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, li xadiisi Imran ibni Xusayn radiallahu anhu qaal jaa rajulun ila annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala assalaamu aleykum. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni assalaamu aleykum, nuyu ko, yem ci assalaamu aleykum. Nee na fa radda alayhi, yonent bi fay ko alayhi salatu wassalaam. Thumma jalasa, mu topp ca mu toog. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam 10, fukk, ay fukki tiyaaba. Nee na thumma jaa axar, keneen ñëw, fa qaala assalaamu aleykum wa rahmatullah, keneen ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, mu dolli ci wa rahmatullah. Fa radda alayhi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay ko. Fa jalasa, mu toog. Fa qaala 20, mu ne 20, ay 20 ci tiyaaba. Thumma jaa axar, keneen ñëw, fa qaala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nee na fa radda alayhi, moom bi mu ñëwee mu ne assalaamu aleykum, dolli ci wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yonent bi fay ko. Fa jalasa, mu toog. Fa qaala 30, yonent bi ni 30, ay ëppalee na ñaar ñi ko jiitu fukk, moom am na 30. Kon xadis bi day jàngale maada kayfiyat maada Assalaam ni ñu nuyoo. Rawahu Abu Daawud bi isnaadin xasan fi lmuwatta an Malik. Mu ne an Wahb ibn Kaysaan an Muhammad ibn Amr ibn Ata annahu qaal: kuntu jalisan inda Abdullah Ibn Abbas, fa daxala alayhi rajulun min ahli alyaman, fa qaala: assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, thumma zaada shay'an ma'a dhalik aydan. Qaala Ibnu Abbas: wa huwa yawmaidin qad dhahaba basaruhu, man hada? Qaalu: hada alyamani alladi yaghshaak, fa arrafuhu iyyahu. Qaala: fa qaala Ibnu Abbasin: inna assalaama intaha ila albaraka, inna assalaama intaha ila albaraka. Tayib, Ibnu Abbas ci mujjantelu dundam ay bëtam dafa dem, radiallahu anhu, dafa ñàkkoon i bëtam. Benn waay ci waa Yaman dafa dugg ci moom di ko nuyu. Bi mu nee ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mu am lum ca dolli. Ibnu Abbas laaj ki dolli ndollente gi kumu, ñu ni ko kii de mooy alyamani, mooy waa ji jóge Yaman, alladi yaxshaak ay alladi yataraddadu alayk, kiy jaabante ci yow di dem ak dikk rek la, moom la. Ñu xamal ko ko. Ibnu Abbas tontu ko ni ko inna salaama, lii di nuyoo de, intaha ila albaraka, mi ngi yem ci wa barakaatuhu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, foofu la yem. Amma yeneen ziyaadaat yi, yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni xadis yim ñëw, masalan bu mel ni wa magfiratuhu, xadis yim ñëw dafa daif. Waaw, ba Cheikh Albani rahimahullah wax ji mu ko doon wax, ibbee gi mu ko doon ibbee, ñenn ci ñoom dañuy wax taraajaa anhu, dellu na ci ginnaaw. Kon loolu mooy li gën a dëgër ci adilla yi, mooy assalaam mi ngi jeexee ci barakaatuhu, maanaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa mën nañu yem foofu bi iznillahi jalla wa ala, ba jotaay bi di ñëw ñu yeggali des ci aada bi ak ci baab bi. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.